والخطايا.
Colobane gi laa ko jëndee, Colobane gi laa ko jëndee.
Colobane nga jëndee téléphone?
Waaw, ndaw si mu ne 650 la ko jëndee.
Mu ne 650 000 la ko jëndee.
Waaw.
Léegi nag?
Jàpp ma, ñu ne ma yow yaa sàcc.
Ñu jàpp la ni la yaa sàcc téléphone bi.
Ma ne man sàcc ma téléphone bi. Man téléphone waa ji ma ko jaay. Ma ne non, non, amul problème. Yaa sàcc.
Ñun la yaay sàcc bi.
Waaw, ñu tëj ma 4 ans.
Ñu tëj la 4 ans.
4 ans.
Fan lañ la tëjoon?
100 mètres carrés.
100 mètres. Sa mbokk yi xamoon nañ ne dañ laa tëj. Papa, lan nga dund ci biir kaso bi?
Lu métti.
Lu metti.
Lu doy waar.
Man loo ñu ci mën a wax?
Lu doy waar fii.
Lu doy waar. 4 atu Yàlla sunu bàyyi dund ko ci biir kaso bi metti na trop.
Trop.
Foofu nga jëlee tawatu tànk yi xanaa?
Waaw.
Avant tànk yi di metti daan nga dox?
Mën naa daw.
Daan nga daw?
Waaw, mën naa daw, mën naa lu ne.
Mënoon nga lu ne.
Lu ne mën naa.
Papa, ñëwaatal ñu ci feebar bi, nan la la dikkee ci biir kaso bi?
Kaso bi?
Waaw.
Ah, lekk ku bon rek moo fi indi. Lekk ku bon rek.
Lan ngeen fay lekk?
Lu doy waar, lu kenn mënta wax.
Kañ lañ la génne?
Ça fait même pas un mois.
Metti na trop ko waaye takk rek weesu na ko, ndax màgget rek tawat la, rawatina nag nga nekk màgget, say cër nga ko dalee say weew, say baaraamu tànk ba say loxo, dara mënut a yëngatu, te lépp circulation lay def. Bu mënoon toog sax mu tane, mais mënul toog, tëdd. Kii bi ñu ko fi ndeg léegi 2 mois musul toog, day tëdd rek te jaaxaan. Boo ko fekkul yóbbu ko gauche wala droite, mënulu ko boppam. Kon tolluwaayu feebaram metti na, jéggi na dayo. Fu ko waaye takk rek weesu na ko. Man léeg-léeg damay nekk moom, damay dem ba damay ñàkk yaakaar, damay dem ba dama naan kii moom day similé ko set suñu borom jël ko. Mais saa su nekk rek ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, mayaat ko tawfeex bu baax a baax ba mu jóg toogaat ba doxaat sax ba nekkaat ci société bi. Waaye metti na, tawat bu waaye di jàpp ne metti na rek, bii moo ko gën a metti. Barke laa ilaaha illallaah taxi.
Noo ko dundee démb ci guddi ba tax ngeen jël ko yóbbu ko hôpital di wër ak moom hôpital yi? Dem ngeen CTO, dem ngeen hôpital Fann, fii la mesure ñoom ñu ne amuñu place. Lan moo taxoon démb ngeen jël ko yóbbu ko lan?
Waaw, parce que dem ci suba damaa ñëw ngir jox ko ndékki, ma ñuy tàngal moo xam ko bi ba mu tàng, ma def ci meew, def ci suukar. Mais bi ma koy indilee première cour bi mënu ko jàllale. Moom su jëmee boppam bëggoon na ko jàllale, mais munu ko. Façon bu ne négocier naa pour mu jàllale ko, munu ko jàllale. Fii la ko téye rek. Jox naa ko ndox pour mu naan ko mu jàll, munu ko. Mu jóge damaa tegaat mu xam sa man instant boobu mënut mu contrôler sama bopp, ci laa génn dem. Bu may génn fii tey ma ko, parce que instant boobu noonu man pour man daal kii mooy loolu. Waaw, mais après gis nga ko, président Baye Pape Niang ànd ak mami secrétaire bi ñëw fi, gis tolluwaay bi. Biñ gisee tolluwaayam xam ne kii sonn na, si lañ ko jël dugg ak moom Dakar, CTO, Fann, fu ne rek ngir gis nga ko mu am tawféex. Xam nga am tawféex bu baax a baax ba suñu borom def si jàmm, ngeen ñëwaat ñu perfusé ko. Tey sax mu xëy am tuuti ndëgër laay, waaye démb daal man fu ma noon paa bi dina yendu, ma ne la déedéet, Yàlla xam na